Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه غر الميامين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit ñi, mbokk taaliba yi, ginnaaw bi ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen jaajëfal, di ñaanal sunu kilifa yi, Sëriñ Muntaxa, Borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko fi, te it di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, Borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko fi ak mboolem kilifa yi diine. Di amaat tamit mbégte àndaat ak yéen seen émission bi di naafale bis bi ak baytu bis bi. Ni ko daa baaxee defee rek, baytu bis bi, naafale bis bi, ñu ngi koy jëlee ci téere bu ñuy wax Qurratul Ayn te Sëriñ Suhaybu Mbakke radiyallahu taala anhu. Sëriñ bi wax ne guddi juróom ñetteel gi ci julli ñaari rakka, ci julli ñaari rakka, rakka bu ci nekk mu jàng ci Faatiha benn yoon ak suratul Ixlaas 12 yoon. Dina loolu de ku ko def, xaraf wu ci ne des na ko ca bindal tiyaabay jaamu Yàlla 1000 at, te it dina mel ni ku leel xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam 70 at yu mat sëkk, ba pare man na leen, ba pare wodd leen. Te it mel na ni ku goreel 1000 jaam, te bu ñaanee Borom bi subhaanahu wa taala dina ko ko nangul, te bu dekkee bu ëllëgee dana dekkuwaale ak leer. Te tamit wax na ni kooku buy jéggi siraat dana mel ni ak melax, te it des na ko ràmmloo 70 nit ñoo xam ni safara yeyoon na leen. Kon mu den naafile goo xam ni naafile gu am solo la, kenn ku nekk ñun war a farlu di ko def. Kon bu ko defee ñu dem ci baytu bis bi, ñu koy jëlee ci téere bu ñu wax Masaalikul Jinaan, sëriñ bi taarif ko. Sëriñ bi wax ci téere bi ni: wala tukassiri suxuura wal futuur mumtali al batni fa tuxramul ujur. Mu ne yow aji woor ji, rikk na nga maytoo baril sa xëdd ba feesal ci sa biir. Tamit booy ndog tamit na nga moytoo tamit lekk goo xam ne lekk gu ëpp la, ndax leena loolu boo ko defee dalay xañ yool bi nga xam ni moo nekk ci koor gi. Kon nit ki nga xam ne kon day xëdd wala muy woor, nay sàmmonteeg bañ a moyt, maam nay lekk loo xam ni lu ko téela, mu bañ a def loo xam ni dafay, mu bañ a def loo xam ni day ëppal ci lekk gi, ba nga xam ni yoolu koor ga Borom bi subhaanahu wa taala dina ko ko xañ. Kon bu ko defee di leen ñaanal ndogu jàmm, tey di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
جاورت